Problème mu transport, ñoom transporteurs yi ñoo def délégation ñëw ci man ci commune bi toujours di wax ay doléances, parce que li mu wax léegi lu xaw a dangereux la. Daf ne oto day dëkk ca àll ba, yor beneen immatriculation, jóge fa ñëw ba Touba, mu taf beneen numéro, ñëw def ak jubadi génn dem, wala mu yendu fee taxi ba ngoon mu def ak jubadi génn dem, ñu naan waa taxi yi ñoo def lii ak secteur transport bi ñoo indi problème yi ci Touba. Léegi nag loolu jël nañ ci ay décision yu wér a wér yuñ jëlee ci kilifa yi, ànd bëgg ko ànd ak autorités yi ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi ci boppam, pour ñu régler problème mu transport bi ci oto yi nga xam ne dañuy daw te amuñu ay kayit, wala ñuy daw te amuñu plaque, wala ñuy daw te plaque di yor ay plusieurs plaques yoo xam ne bu ñu defee bu ku ci def délit dindi plaque boobu def beneen plaque. Décision yooyu jël nañ ko, conseil municipal bi jot nañ ndigal pour régler problème loolu. Ñu ngi ciy préparé pour woote conseil municipal bi wote ko, teg transport bi mu nekk ci règlement yoo xam ne nii yu tegu ci yoon lay doon. Waaw, loolu ñu ngi la ñuy waxtaan ak directeur Senelec ak état Sénégal pour que ñu fexe ba Touba mu mën a bañ a bootooti ci Thiès. Ñu soxla délégué général fii ci Touba, parce que dëkk la boo xam ne neexatu la boot, parce que nit boo koy boot ba mu ëpp la doole nga ko doo mën a continuer di ko boot, wala boot moom mi ngay boot dana am jafe-jafe. Looloo tax ñu ngi ciy waxtaan pour que ñu mën a am délégué fii ba li nga xam ne dëkk bi soxla na ko te muy lu ñor loo xam ne ak population bi soxla nañ ko, sëriñ bi soxla ko, ñu man di ko régler fii ci Touba. Lu avant lu jógee direction générale rek, Touba war a mën a di exécuter ci décision am yi nga xam ne moom lay wax.